Maa ngi lay fay bu baax.
Ñu ngi la fekk tey ci takku Maman Vulgaire. Ñu bëggoon a xam tey lu waral teewaay bi.
Waaw, ni ma ko waxee démb rek ci programme mu Dija bi, parce que man dama nekk moo xam ko nit koo xam ne ñëpp samay xarit lañ. Ndayaa sama mag bu jigéen ku ñuy wax Mami Guèye, ki ma jàngal aar moo jàngal Maman Vulgaire aar. Barki démb bi ma langee sabar, gis ngeen Maman Vulgaire ni mu teelee ñëw toog, yëkkati alalam def ko ci man. Donc c'est normal, ñuy samay rakk, ñuy samay xarit. Donc ku ma woo daal man te fekk ma am jàmm moom, dinaa ñëw incha Allah. Ci kaw nga yëgal ma ko.
Nga xam ne am ngeen ko bi ngay def sa tànn biir mu ñëw. Moom muy xew nga ñëw.
Waaw.
Complicité boobu lan la?
Waaw, loolu mooy ku la yëg nga yëg ko, ku la yëgalul bu ku la yëgul bu ko yëg. Lu la waay yëgal nga dem ci, lu la waay yëgalul bu ci dem. Bu ñëwoon sama tànn bee te yëkkatiwul téléphone am woo ma ni ma: "Ah mag ji, man kat dañ may takk, du ma teew ci fam," ndax am naa fulla googu nag, waaw.
D'accord. Alors gis nañu li nga xamante ne dugg na ci muy sëy, te ku nekk xam na ni yombul. Mën naa wax ni sëyam bii bokk na ci yow yaa ko jiitu quand même. Alors ba amoon loo koy dénk, lan lay doon?
Man tey laa am 9 ans de mariage.
Yow mi?
Tey laa am 9 ans, ma koy sant Yàlla mu nekk ay 100 ans, nekk ay 60 ans. Loolu laay ñaan Yàlla. Déggoo ma ne ko jeeg bee la ñëwal, sëykat bee la ñëwal. Xoolal ci man nga sëy ba dee. Bul déglu benn waxi noonu, bul lijjanti benn waxi noonu. Na sa jëkkër nekk sa xarit, amal complicité ak sa jëkkër. Bul lijjanti sa jëkkër ku muy wuyoo, ku muy bàyyi. Bul lijjanti sa jëkkër fu muy dem ak fu muy, bul lijjanti téléphone. Sëy rek ba dee, loolu laa ko sant.
Complicité boobu naka la ko maman nara gérer?
Waaw, su bëggee sëy dina ko gérer. Su bëggee sëy laa wax, parce que alal sëyul, taar sëyul, ay xaalis yi sëyul. Ñoo ko def suñu bopp rek, waaye sëyul de. Mbaa xam nga loolu? Parce que bu xaalis ba jeexee nga daw, bu taar ba jeexee nga daw, bu succès bi jeexee nga daw. Sëy da ngay sëy te Yàlla rek tax. Ah, man boog li ne sama xol laa xam, xaw ma nag li nekk ci xolu keneen. Te keneen ku mooy ku ñuy takk nga yëgal ma, bu ma ñëwee loolu laa lay taasu ni ko, ndax gis nga man mi la ñëwal, sëykat bee la ñëwal. Man loolu laa lay taasu pour nga gën la ñaax. Benn sëy neexul, sëy yëpp a metti. Kaw gi rek mooy lem, li ci des yëpp kaani la. Mais amal ngoru gérer ko, bañ a may sa benn noon boo xamante ni danaan ëllëg lii bettuñu woon, waaw.
Ndeye Gueye, ku nekk xam la ci def lu baax bi nga xam ne yaa ngi koy def, ku nekk xam la ci social, ku nekk xam ni tamit diggante bu naqari da nga koy defar. Ñëpp di laaj diggante Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire, lan nga ciy xaar, ndax yaay faal nga?
Waaw, Mame Ndiaye sama rakk la, sama rakk ju baax la, bu ma respecté nag, bu ma fonk, parce que man nit man soo ma yëgul yëguma la, mais jox na ma cër, jox na ma respect. Bi may def social fan yee passé, dafa yëkkati xaalisam bu bari jox ma. Eva Solution, la même chose. Barki démb anniversaire Ngone Ndiaye bi ñu dajee, maam bis ma bi ma gisee daf maa kot, yëkkatu xaalis bu bari may ma. Donc dinaa ci def lu ma mën, parce que ñu ngi ci doon waxtaan, man ak maam Bassine ak Elisa, dinañ ci def lu ñu mën, parce que nag dafa am yoo xamante ni kenn waru ko seetaan, dafa am yenn ànd yoo xam ne kenn waru ko seetaan muy nax saay. Nañ jéem nag, Yàlla rek moo mën, dinañ ci jéem lu ñu mën bu soobee Yàlla, waaw.
Amoon looy digal maam, lan lay doon? Parce que dégg nañ démb journaliste yi laaj ko digganteem ak Maman Vulgaire, mu ne xamu ko. Boo amoon tey loo koy
Ah, wax dëgg Yàlla, loolu moom mënu ma cee wax parce que c'est entre eux, mais man moom li ma war dinaa ko def, waaw, franchement.
Gis nañu Bercy bi nga xamante ni moom moo amoon ca Paris. Wally Ballago Seck dem fa, daje fa ak rakkam Sidi Diop. Polémique bi nga xam ne am na ci quand même. Alors noo
Polémique amu ci, polémique amu ci de.
Ah.
Polémique amu ci de, bàyyi leen waxu polémique.
Lu tax nga ne
Non, polémique amul, parce que déggoo Sidi Diop wax, déggoo Wally Seck wax. Sidi, Wally Seck magam la, dafa jox Wally Seck cër. Wally Seck, il a un cœur d'or. Yéenewul Sidi dara lu bon, Sidi it yéenewul Wally dara lu bon. Mais dafa li ma ko waxee démb laa ko wax, dafa am nit ñoo xam ne ay nitu iblis lañ, ay naafeq lañu, te man maa ko wax, ay naafeq lañu. Nañ ma àkk si man wala ñu wax ma dara, dootuñu ko dollee. Dafa am nit ñoo xam ne ay naafeq lañu, dañuy yàq société. Jaruñu dékk, jaruñu jox sax téléphone ñuy wax. Dafa am nit ñoo xamante ni bëgguñu lu dul fitna, te Yàlla bëggul fitna, te tooñ baaxul. Nit nekkal ci li nga nekk, gérer li nga war a gérer, après basta, mu jeex. Kenn yor wërsëgu kenn, Yàlla rek moo yor wërsëgu kenn ku ne. Tey mënumaa fexe tey ba boogaa mi du doon ku mu doon. Yow mënumaa fexe yow mii ba doo doon ku mu doon. Mënumaa lekk sama wërsëg, lekk sa wërsëg, su ma ko lekkee damay dee. Mais booy wax, boo taalee sa téléphone di wax, na nga wax loo xamante ni day rafet, mais bul wax loo xamante ni day yàq. Naa fekk baaxul, man maa ko wax, naa fekk baaxul, maa ko wax, man maa ko wax, man jeeg bi.
Ñaari snapper ñoo fa nekkoon, Ñaaxarañ Lo ak Boucher Ketchup.
Man nag samay wax, man jali muus la, yàgg-yàgg boo sullee da ngay gis xet gi da lay rey. Te ki may waxal xam na boppam, te du ma tontu. Bu génnee tontu ma dégg Njaajaan Njaay, barke Cheikhul Khadim, bu ma tontoo xam ne dina dégg Njaajaan Njaay. Man maa ko wax, man Ndeye Gueye. Te xoolal wax ci, on se dit la vérité. Man je rentre, hein. Il fait une heure là. À la prochaine à vous, on y va.
Jaajëf.
Ok, merci à vous.
Jami, maa ngi lay
Maa ngi leen di fay.
Alors, ñu ngi la fekk tey ci takku ki nga xam ne moom mooy Maman Vulgaire. Ñu bëggoon a xam tey seen relation ba mu jaral la nga bàyyi lépp lu ngay def.
Waaw, maman dañoo xamante doomu banlieue, vraiment muy ku baax. Gëj naa génn sax ci, mais dafay gëj téléphone am woo ma ne ma foog nga ñëw insister. Waaw, ba ma laajee sama borom kër nag, mu jox ma permission, ma ne pourquoi pas ma ñëw, moo tax ma ñëw tey.
Gis nañu complicité bi nga xam ne am nga ko ak ñoom, ndax ñu ngi lay gis ci TikTok bi ngay def sa liggéey, waaye tamit di ci ànd ak ñoom. Complicité boobu lan moo ko waral?
Waaw, complicité bi du complicité wu dara lu dul dañuy liggéey rek. Su may live bu ko sentiree day dugg, ndax dañoo sekki jàmm, sekki salaam, ndax am nga TikTok moom dafa yaatu, voilà.
Alors, boo amoon loo xam ne moom nga koy dénk ci sëy bi nga xam ne dugg na ci, lan lay doon?
Waaw, li ma koy dénk sëy mooy ma liñ ma dénk ci sëy mooy sëy du benn fan, du ñaari fan. Ambiance beeg yëpp neex na, c'est vraiment beau, ambiance beeg lépp, mais sëy mooy muñ, préparer sa bopp ci lu bari, ci lu positif ak lu négatif, xaar lu neex ak lu naqari, ndax contrat la boo xamante ne à vie la, te yàlla na nekk mu jël bi sëyam.
Ngir mu sëy ak jëkkëram tranquille, Jami, nan naka la war a def?
Waaw, pour mu sëy jëkkëram tranquille, mu to am sëy bu boo xamante ne pour mu stable, il faut que mu ràññetle vie am moom, vie bi mu am ci TikTok bi ak sëyam, vie privée am ak jëkkëram, il faut mu ràññetle leen, mu moytu di dugal li nga xamante ne mooy dundam ak jëkkëram ci TikTok bi, ndax li muy dund ak jëkkëram concerné wul TikTok bi, loolu moom la. Waaw, kantaa nag business am bi muy def, comme ni mu tuddee boppam Mama Business ak ay yëfam, ay foleem, loolu garaaw dina ko def TikTok, voilà.
Jami ak mbootaay bi, Jami, gis nañ la fan yi nga créé ab mbootaay ci TikTok bi, fan nga bëgg a jëm?
Waaw, man du mbootaay, man sama yëf du mbootaay, DPN shop la, sama boutique. Sama jëkkër moom may soutenir, muy Medoune Diouf. En plus dama nekk congé de maternité, ba ma amee doom ba tey génnuma, liggéeyuma, dama ak sama jëkkër ñooy liggéey. Sama jëkkër mun naa ne improd, man maay directrice de production bi, mais liggéeyuma. Ma nekk sama business bopp di jaay, di live, mais su ma waree retour defee def sama retour ak Mprod TV, damay defar sama retour te bientôt la.
Mais Jami, ñëpp nee nañ Medoune dalaa làq nag.
Waaw, moo yooyu nag, boo amee jamaa da nga koy làkk. Ah bien sûr, parce que Medoune ci lii lañ xamante te dañuy liggéey, te man sama jëkkër avance rek laa bëgg. Derrière chaque grande dame y a un grand homme, mais derrière chaque grand homme y a une grande dame. Te Medoune maa koy secourir, maa koy mottali, moom mooy mottali li problème bi.
Mais comme wax nga ko léegi, jigéen nga boo xamante ni da ngeen a nekk ci mbootaay, yéen a ngi jàppalante. Gis nañu léegi business bi, yéen wutub xaalis daal ngeen gën a tal jigéen ñi, wutub xaalis.
Xoolal, maa ngi yéen xamante nañ, da ngeen a garaaw yéen ñii site internet yëpp taxaw, xamante nañ yéen ut xaalis a leen fi indi. Kii taal na, kii taal na, kii taal na, kii taal na, da ngeen ut xaalis. Waaw, man léegi ma leen di sëyal, man seen jabar laa di leen sëyal. Léegi dama ne congé de maternité, pourquoi pas mut xaalis? Waaw, voilà.
Diggante Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon, ñëpp a ngi la ci xaar.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Man kenn musuma dégg say problème mu jàmbur, ndax sama jëkkër dafa am ci loo xam te ne ci la ma teg détail yu ma sama sëy, aw ma ci xarit, aw ma àndandoo. Meduna sama papa, mooy sama xarit, mooy sama doomu ndey. Boo ma laaj, laaj ma sama borom kër. Vraiment loolu dama koy tëb parce que ba ñu ànd fekkew ma ni ko nit ñi gisee laa gisee. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla leen Yàlla boolewaat. Vraiment man bëgguma dugg si détail yu jàmbur, ça dépend tonton Médoune, xam nga dama koo nopp.
Ndax Medoune dalay bàyyi nga ñëw.
Léegi ñii di caméra ñoom Médoune ñooy liggéey, léegi tourné nga laajaat leen ko ñoom.
Ma ne leen depuis kañ ngay commencé?
Bientôt te retour bu am doole lay def. Xam nga sama jëkkër dama koo nopp. I love you bébé.
Ñaareel bi wala kii woo. Ñaareel warul ñëw.
Xool ma.
Ah, ñaareel am na fi place.
Xool ma.
Waa jekk nga moom, Medoune dalaa defar na.
Ma defar ko, maa ngi moom dañoo compatible te baraada far na ko béeram point.
Kon daa xajaloo si kenn.
Baraada far na ko béeram.